بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى.
Façon gàcce yi ñoo am nag. Gàcce boo deexee mën nañ koo fàtte, boo tuxoo mën nañ koo fàtte, ñi ko fekkee buñ deexee mën nañ koo fàtte. Loolu tax Yàlla di wax yenent bi nee na na ngeen muslu ci gàcc. Waaye nag xam nga gàcc gi gën a doy waar mooy gàcc ak yawmal xiyaam. Xam nga gàcc ak yawmal xiyaam ni muy demee mooy ñëpp koy fekkee moom. Xam nga tey yow mën nga def gàcc Kaolack, waa Tamba mën nañ ko ñàkk yëg. Mën nga ko defee, mën nga am gàcce fii Sacré-Cœur fii, ñeneen mun nañ ko ñàkk yëg. Mais gàcc ak yawmal xiyaam ñëpp a koy teewee. Moo tax Yàlla nañu Yàlla musal ci gàcc ak yawmal xiyaam, moo gën a yées. Gàcc ak yawmal xiyaam moo gën a yées. Waaw, Yàlla nañu Yàlla musal ci gàcc ak yawmal xiyaam. Moo tax nag mu ne lii nag man ma dee ñi nettali ko sama ginnaaw moo ma gënal. Xaalat mu ne yaa laytanii yellantu woon na mittu ma dee qabla haasa njëkk lii, wa kuntu ma nekk nasiyan di ku ñu fàtte, maanaam nasiyan ma nekk koo xam ne ku ñu fàtte la man seen ak fàtte. Su ma deewaan daal ñu fàtte ma moo gën. Fa naadaahu daal di ko woo min tahtihaa ci suufam, mu dégg lu koy woo, lu koy woo naan ko yaa Maryama, yaa Maryama alaa tahzanii, bul jàq de, bul am benn problème, bul stressé wu, laa tahzanii bul jàq. Qad jaala def na rabbuki sa borom tahtaki ci suufam sariyan benn dex. Yàlla defal na la benn dex bu nekk ci suuf, duggal foofu, wàccal foofu ci dex gi nga daal di sangu. Bu ko defee fa kuli moon, bu ko defee wa hussi na nga gësam ilayki ci yow bi gisee naxalatin ci cëggi tàndarma, na nga gësam ci tàndarma gi tasaaqat dana rot alayka ci yow rutaban janiyan meññet mu neex. Mu ne ko bu la am benn problème, demal nga sangu ci dex gi, boo sangoo ba set nga dem ci tàndarma gi nga witti ci tàndarma gi nga lekk. Xoolal rek Yàlla nag lu mu bëri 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 yërmande, am na loo xam ne il faut nga def effort. Mooy xoolal ku mel ni Sayyidatuna Mariam ak accouchement ni mu méttee, teewul Yàlla def na ko demal nga gësamal sa bopp, demal nga gësamal sa bopp tàndarma gi mu wadd pour nga for lekk ci. Waaw, bul bëgg lu yomb mukk, jogal nga dem. Dégg nga, wa hussi ilayka, wa hussi ilayka bi jisi naxlatin tasaaqat alayka rutuban janiyan. Demal nga witti ci tàndarma gi nga daal di lekk. Fa kulli na nga lekk, wasri bi nga naan, lekkal nga naan, bul stressé wu, bul toog naan du ma lekk du ma naan, déedéet. Fa kuli wasri bi, lekkal nga naan. Wa qarril aynay, na sa xol sedd. Waaw, wa qarril aynay, na sa xol sedd. Loolu la Yàlla wax yenente ci Mariama, ne ko lekkal nga naan. Léegi nag li ma lay digal, fa ima tari yenn, fa ima tari yenn, saa soo gisee rek minal basarin ci mbindeef ahadun kenn, soo gisee kenn laa wax de, mu laaj la. Gis nga question bi mu ko jox, daf na ko boo dajeeg nit bu ko wax de naan ko am naa doom ak nangam nangam, déedéet. Yow daal téyel sa doom rek, téyel sa doom di dox. Bu njëkk a dajeeg yow bu ne la foo jëlee doom ji, ne ko laaj, ne ko laajal xale bi, laajal xale bi. Xam nga loolu yéeme na. Yow nga yor doom, ñu war la laaj foo jëlee doom ji, yow nga naan ko laajal xale bi. Moo tax borom bi nee na ko fa ima tarayanna minal basari ahadan, saa soo gisee nit rek fa quuli waxal ne ko inni naka man nasirtu li rahmaani sawman, tey du ma wax, tey du bésu wax, ndax tey am naa ko ma waxal. Inni nasartu li rahmaani sawman, man tey du ma wax, am naa ko ma waxal. Tey jii daal falan ukallimul yawma insiyan, képp koo xam ne doomu aadama la muy nit, du ma wax ak yow tey, du ma wax ak yow tey. Falan ukallima al yawma insiyan. Gis nga baatu lan la jëfandikoo, baatu lan ci grammaire dafa fort, mooy du ma ko mos a def, du ma mos a wax. Waaw, falan ukallimul yawma insiyan, tey du ma wax ak kenn. Waaw, du ma wax ak kenn. Léegi nag fa aatat dikk na bihi ak xale ba xawmaha ay nitam taxmiluhu, mu ngi ko gàddu, mu ngay ñëw daal di téye liir bi daal di ko gàddu. Ñoom bañ ko séenee rek xaaloo ñu ne ko yaa Maryama laqad jixtu say an farihan. Ah yow Maryama, indi nga mbir mu doy waar nag. Waaw, indi nga mbir mu doy waar yow famille bi. Mu ne naa, mu ne ko yow yaay ki ci njëkk am doom te amoo jëkkër. Gàcce gu toll nii noo ñu koy tegee ci dëkk bi? Yow Sakariya mooy imaamu dëkk bi.
Sa yaay, kenn ku nekk xamoon na ko ni mu nekkee jàmbaar yi fàkk tëdd ci dëkk bi. Tey jii ku fiy ngénte wala ku fiy wat, Zakariya mii mooy wat, moo lay watal. Képp ku fi am xew, niw yi moo koy jullee lépp. Zakariya yar la, ñu yóbbu la fañ gënoon a yaakaar, mooy jëm mooy ca jàkka ja. Ah, nga fayee ñi lii tey, mënoon ngaa indi leneen. Lii moom séentoo woon nañ ko ci keneen bam mooy la. Ah, yow Mariama, ah, fa quuli ñu ne ko: ay yow Mariama, in yow mii li nga def jéggi na dayo de. Fa aatat bi qawma tahmulu. Qaala yaa Mariama laqad jixta shay'an fariyan. Andi nga mbir mu doy doy waar. Yaa uxtu Haaruna. Gis nga arab bu ñu la bëggaan a xas, loolu lañ lay wax, maanaam yow doomi mbokk mu baax, doomu mbokk mu baax. Boo déggee ñu ne la yow doomi mbokk mu baax rek, xamal ne nar nañ la xas. Ñu ne ko yaa uxtu Haaruna, ay yow mbokk Haaruna, kan mooy sa càmmiñ Haaruna? Haaruna ak liggéey bu baax bi mu fi def, diw ak lim fi def, diw ak lim fi def. Yow demoo di ñu fayee lenn ndax di ñu indil doom, di ñu indil doom, waaw, di ñu indil doom. Ah rek affaire bi wax ji tuuse ko, mu def la Yàlla waxoon, fa azara ilayhi. Fa azara ilayhi mooy mu bàyyee leen ak xale bi nag. Mu ne leen mu ne ko tontul ñii, waaw, tontul ñii. Fa azara ilayhi, fa azara mu junji ilayhi ci xale bi, mu ne na wax ak yéen, ne kii wax ak yéen. Xaalo ñu ne ko kayfa nukallimu man kaana fi mahdi sabiyan. Xam nga yabaate paasewul ñi naan la lii ak lii, nga naan wax leen ak xale bi. Ñun nu ñuy waxe xale boo xam ne mu ngi ci berceau, liir bu tooy xepp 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 nii, nan la ñuy waxee ak moom? Nan la ñuy waxee ak moom? Kayfa nukallimu man kaana fi mahdi sabiya. Xale bu ndaw tooy xepp kii, nan la ñuy wax ak moom? Rek xale bi jóg, Insa jóg. Qaala mu ne leen inni abdullah. Insa loolu la wax de, inni abdullah. Gis nga lim njëkk tudd, baat bi mu njëkk tudd mooy abdullah, pour setal boppam, setal yaayam. Moo tax képp ku jàpp ne Insa doomu Yàlla la, yaa ngi nax sa bopp. Képp ku jàpp ne Mariama jabaru Yàlla la, yaa ngi nax sa bopp. Moo tax moom lim njëkk a wax inni abdullah. Kon moom setal na boppam, na ñëpp xam ne moom daf ne jaamab Yàlla la. Mu ne inni abdullah, moom la njëkk a tudd. Ataaniyal kitaab, Yàlla dina ma jox téere muy injil. Wa jaalani nabiyan, Yàlla dina ma def ma nekk prophète ëllëg. Wa jaalani mubarakan, Yàlla dina ma def ma nekk ku barkeel. Ayna maa kuntu nag, fu ma mënta nekk. Insa nee na fu ma mënta nekk njëriñal jaam ñi lay doon. Moo tax bañoon na moom Insa ba amul jabar, foo ko fekk mu ngi ci àll bi di dox di jëriñ jaami Yàlla yi. Ndax loolu la ñu Alxuraan jàngal. Daf nañu wa jaalani mubaarakan ayna maa kuntu nag, foo ma mën a fekk rek ku barke lay doon. Yàlla nag wa awsaani, dénk na ma bi salaati ci julli, wa sakaatin ak joxe azaka. Gannaaw bu ma nekkee jullit, liñ ma njëkk njëkk sant mooy salaat, mooy julli. Moo tax ñu ne asalaatu imaadu diin, julli mooy kenug diina. Bu daanoo, bu baaxee lépp baax, waaye bu bonee lépp bon. Wa awsaani bi salaat, dénk nañ ma julli, wa zakat ak asaka. Maa dumtu xayan, feek maa ngi dund nag, feek maa ngi dund, julli ak joxe asaka du ma ko bàyyi mukk. Wa barran bi walidati, wa barran bi walidati, waaye foo ma fekk tim dinaa baaxee bi walidati, sama wayjur. Comme benn wayjur la am, moo tax mu ne bi walidati. Bu fekkoon ñaar la am, bi walida yi lay wax, waaye def na bi walidati, sama benn wayjur, sama yaay ji nga xam ne moom rek laa am, lu ma man ci mbaax dinaa ko def. Dégg nga, walam yaj'al nii jabaaran, man du ma rëy rëylu mukk, doo ma fekk mukk may rëy rëylu wala ma nekk ab kàccoor. Walam yaj'al nii jabaaran saqiyan, nit ku texee di, déedéet. Foo ma fekk dinaa fexe nekk jaamu Yàlla, am comportement bu baax, mais doo ma fekk mukk ma am comportement bu bon.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى